Dal lii nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yangoog dañ koy dooree ak ñëw bi nga xamante ni moom fi nekkoon njiitu réew di Macky Sall daal di fi ñëw démb ci diwaan Sénégal ci aljuma ji. Wàcc nag ci ab jet privé foofee ne ci aéroport bu Yoff. Mbokk yi, mbooloo mu takkoo takku ci ay militangam ak ay anciens collaborateurs am yu nga xamante ni daal ñoo nekkandoo ak moom bi mu fi nekkee njiitu réew. Ñoom ñëpp, mbokk yi nag, daal di koy teeru, wane ko ni daal nag namoon nañu lool ci 2 at yu nga xamante ni gëj nga ko Sénégal. Ak daal lu mënti am, mbokk yi, laata sax muy yegg foofee ne ca palais de la République nag, moom njiitu réew mi fi nekkoon di Macky Sall daal, ay mbooloo yu takkoo takku nag mobilisé wu nag teeru ko nu ñuy teere buur, mel ni daal ku nga xamante ni Sénégalais yi dañ ko bëggoon gis loolu. Ak daal lu mënti am, mbokk yi, moom Macky Sall sax gannaaw teertu boobu nag jubale woon na nag foofee ne ca palais de la République ngir saa jàkkaarloog moom njiitu réew mi, Son Excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ñoom ñaar daal, mbokk yi, bokk na sax ci li nga xamante ni nag moom moo di seen waxtaan daal, moo di daal candidature am bu nga xamante ni nag moom Macky Sall jamono bii daf koy itam na amal daal ngir saa dagaanu photo yu secrétariat général bu Organisation des Nations Unies. Ci fàttali nag, mbokk yi, loolee saa itam nag entamé woon na ko bu yàgg, waaye jotul woon ñëw ci kanamu nag njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngir saa nag, mbokk yi, daal di ci waxtaan ak moom, waaye tamit saa nag am la nga xamante ni moom moo di soutien wu Sénégal. Loolee sax ci fàttali nag moom njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye waxoon na ko. Ak daal lu mënti am nag, mbokk yi, moom Macky Sall ñëw na Sénégal nag daal di gisante ak njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci la nga xamante ni daal dafa ñeel candidature am. Moom sax itam nag démb daan na yéegaat avion nag dem sax foofee ne ca diwaanu Gambie, nga xam ni sax war na faa seeti nag njiitu réew ba fa nekk nag di Adama. Ak daal lu mënti am, mbokk yi, nee nañ daal nag jamono bi moom mu ngi ci nag ab tun sax ngir nag addu ca la nga xamante ni nag moom moo di candidature am foofee ne ca SG bu ONU. Mbokk yi, ñu àddu itam rek ci benn mbir bu nga xamante ni mi ngi xew foofee ne ca Daaru Marnaan, ñeel daal benn waay boo xamante ni mi ngi yokki turu Afedior, di ab maçon toll ci 32 at daal sax. Neen daal moom moo daal naka taal la nga xamante ni moom moo di néegub magam. Loolu la xibaar yi daal di xamle. Neen sax looy daal nag mi ngi am waxtu yu 9 heures. Gannaaw sax bi mu amee nag daal dañuy woo élément wu commissariat spécial bu ville bu Touba Mbacké. Ak daal lu mënti am sax, neen daal nag gannaaw ba nga xamante ni nag ñoom dëkkandoo yi ñu leen sax, mbokk yi nag, ngir jéem a fay lakk-lakk boobee ne. Ak daal lu mënti am sax, moom mi nga xamante ni nag moom moo di siso bi daal, neen sax jàpp nañ ko, donte sax nag itam nag commencé sax itam sànni la nga xamante ni nag moom moo di ay xeer ca biir itam nag néeg boobee sax mu daal di taal. Neen daal nag ñoom ñaar daal ab bor moom moo daal di dox seen diggante ba saa itam nag tax mu daal di def la nga xamante ni moom moo di jëf ñaaw jógee ne. Moom a Fejoor nag di ab célibataire bu nga xamante ni nag amul doom daal. Neen sax jamono bi, mbokk yi, daal dinañ koy nag placé sous mandat dépôt gannaaw sax, mbokk yi, bi nga xamante ni nag dossier bi daal dinay àgg ci tribunal ba tax daal jamono bi mbir mi yóbbu nañ ko, mbokk yi, ci institution. Ñu àddu ci liñ doon àtte foofee nekk tribunal bu flagrant délit bu Thiès, mbokk yi, ñeel daal ñeenti nit yoo xamante ni ñoom ñëpp liñ leen toppee rek moom moo di mbirum association de malfaiteurs, acte contre nature ak sa, mbokk yi, détention et usage de drogue, ak tamit nag la nga xamante ni, mbokk yi, moom moo di mbirum transmission volontaire du VIH. Mu nekk daal ki nga xamante ni mi ngi wokki turu Baye Talla Diop, toll ci 22, di ab chauffeur dëkk ci diwaanu Mbour 1, ak Moustapha Kanté, toll ci 24, di ab pâtissier dëkk foofu ne ca quartier buntu dépôt bu Thiès. Mor Xari Ndiaye di ab jàngalekat toll ci 39, jóge ci diwaanu Mbacké, ak tamit ka nga xamante ni moom moo di Ousmane Ndaw, toll ci 31 nag, di ab commerçant sax dëkk foofu ne ca quartier Parcelles Assainies bu Thiès. Ñoom ñëpp, mbokk yi nag, ñu placé woon leen su mandat dépôt bisub 9 fan ci weeru juillet atum 2026. Ñoom nag daal nañuy taxaw sax ci kanamu ka nga xamante ni moom moo di attekat bi, waaye te nag daal di nag lànk ba ci suuf nag ca la nga xamante ni, mbokk yi, loolee la ngeen daal di toppee. Ak daal lu mënti am sax, mbokk nag, ci seen déclaration daal neen sax ka nga xamante ni moom moo di Mor Xari Ndiaye di ab jàngalekat, li mu xam ne daal nag moo di sax moom daal moom moo luye woon nag ab studio foofee ne ca quartier Ngent. Waaye tamit nag daal itam nag neen sax daal loolu li ko war nag moom moo di affectation bi nga xamante ni dañ ko amal nag fii ci diwaanu Thiès kay tax daal nag fa la amoon ab studio. Neen daal nag ka nga xamante ni moom moo di Moustapha Kanté ak Ousmane Ndaw daal ñoom itam sax dañ doon ñëw rek ngir fanaan foofu simplement. Ci confrontation yi nag, mbokk yi, moom jàngalekat bi sax daan nangu nag daan na tëdd ak ka nga xamante ni moom moo di Moustapha Kanté. Moom nag ne sax daal nag moom ab wubi la woon, maam daal taxawaayu jigéen det la taxawoon. Ak mbokk yi nag ka nga xamante ni moom moo di Mor Xari Ndiaye, moom itam nag, mbokk yi sax nag daal di nangu ne am na la nga xamante ni moom moo di doomu jàngoro bii di VIH sida.
Jàpp ni daal nag mbokk yi nag loolee daal nag ka nga xamante ni moom moo di ex jabaram saa nag yëgu na la nga xamante ni moom moo di mbir moomee ne mbokk daal ak lu mënti am nag ñoom ñëpp daal daal nañuy avoué nag la nga xamante ni loolu lañ leen itam nag doon toppee. Moom procureur nag jàpp ni daal tey jii ñoom li leen toppee nag dafa nekk daal ay infraction yu garaaw yoo xamante ni daal tey jii na yoon itam nag def liggéeyam nag toppee leen sax la nga xamante ni moom moo di mbirum booloo def ay ñaaw téef itam nag di sekk seen biir, waaye sax nag jëfandikoo la nga xamante ni moom moo di drogue. Tax daal nag mbokk yi moom procureur li mu sàkku rek moom moo di 5 atu kaso ñu tëj ko nga xamante ni nag moom moo di Mor Khary Ndiaye ak Moustapha Kanté, 3 atu kaso yoo xamante ni daal Baye Talla Diop ak 2 atu kaso yoo xamante ni daal mbokk yi dañ koy tëj ka nga xamante ni nag moom moo di Ousmane Ndaw. Ak daal lu mënti am mbokk yi rek ñu ngi xaar ni rek délibéré bi war a am daal bisub 24 ci weeru juillet atum 2026. Mbokk yi ñu àddu itam rek ci itam dogal bi nga xamante ni daal loolu la bëgg ñu topp ko, moom mi nga xamante ni moom moo di jëwriñ bi ñu dénk wàllum yoon di maître Moussa Sarr. Moom daal nag mbokk yi nag daal di nag itam saa itam nag bind ab bataaxal daal yóbbu ko ci ñi nga xamante ni nag mbokk yi ñoom ñoo di procureur yi. Moom daal itam nag li mu sàkku rek moo daal nag mbokk yi ñu xoolaat bu baax a baax anam bi nga xamante ni yenn saa yi noonu la ñuy itam nag placé nit ñi su mandat dépôt. Ci itam nag mbokk yi bataaxal bu daal nag neen sa daal nag mbokk yi yenn saa daal dañuy itam nag gis daal inefficacité bi nga xamante ni dafay am mbokk yi ci yenn saa daal yenn ci ay nit yu nga xamante ni dañ leen tëj nag ci ay itam nag délit yu nga xamante ni jaru ko woon. Tax daal nag moom mi nga xamante ni mbokk yi moom moo di ministre de la justice daal jàpp nag yenn saa yi daal mbokk yi am na sax yenn ci ay délit yu nga xamante ni daal nag jarul sax mbiru mandat dépôt, waaye daal nag war nañoo xool nag beneen anam bu nga xamante ni noonu lañ ci itam nag tegee ay daan lu mel ni daal nag mbokk yi mbirum escroquerie ak sax mbirum abus de confiance nga xamante ni daal nag mbokk yi loolu lépp daal ci itam nag connotation financière la. Ak daal lu mënti am daal mbokk yi nag jàpp ni sax daal tey ji nag mbokk yi loolee daal bataaxal bi na ko procureur yi bàyyi xel lu baax a baax ba ëllëg ci biir mbokk yi ñu itam nag sax mën a wàññi yenn saa nag mbokk yi yenn ci itam nag ay nit yu nga xamante ni dañ leen nag placé sous mandat dépôt ci itam nag genre dossier yooyee ne ngir saa itam nag mbokk yi daal gina itam nag orienté sax la nga xamante ni moom moo di ay itam daal. Tax daal jàpp na nga sax lu mel ni daal bracelet électronique yu nga xamante ni yenn saa yi dañ koy jëfandikoo, nee na daal yu yëpp daal itam sax war nañ ko ci itam nag mën a boole sax ngir daal mbokk yi wàññi kaso yi nga xamante ni yenn saa itam nag dafay fees dell. Mbokk yi mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci bisi mbokk yi. Nees tut ñëw ak yéen ci faram-fàcce ak seen fait divers du jour. Mbokk yi, seen fait divers du jour tey di mbir mu doy waar woo xamante ni mën naa wax ni mi ngi xewee ci diwaanu Thiès kaay, ndax nag ñu ngi ko doon atte démb ci aljuma ji foofu ci tribunal bu flagrant délit bu Thiès. Mbokk yi, tribunal bu flagrant délit bu Thiès daal nay examiner ci aljuma ji dossier wu ñeent nit yoo xamante ni daal bokk na ci li leen di toppee rek moom moo di mbirum association de malfaiteurs, acte contre nature, détention et usage de drogue, waaye tamit nag mbokk yi mbirum transmission volontaire du VIH sida. Maam daal mbokk yi ci charge yi nga xamante ni dañ leen koy toppee rek moo di dajaloo def ay ñaawteef, waaye tamit nag di ay góor di sëy seen biir, waaye nag mbokk yi doon jëfandikoo la nga xamante ni moom moo di drogue ak nag mbokk yi wasaare doomu jàngoro bii di VIH. Mbokk yi, xibaar yi nee na ci ñoom ñi ñu jàpp mën nañ ci ràññee kii di wekki turu bee Talla Diop, toll ci 22 at, di ab chauffeur, maanaam daal ab dawalkat dëkk ca quartier Mbour 1 bu Thiès. Waaye tamit nag ak Moustapha Kanté toll ci 24, di ab pâtissier dëkk ca diwaanu kër bu maanaam buntu dépôt bu Thiès. Mor Xari Ndiaye moom itam nag am 39 at, di ab jàngalekat jóge ca diwaanu Mbàkke, ak ka nga xamante ni mbokk yi moom moo di Ousmane Ndaw toll ci 31, di ab jaaykat dëkk ca Parcelles Assainies bu Thiès. Mbokk yi, ñoom ñëpp nag ci fàttali ñoo ngi leen placé woon sous mandat de dépôt bisub 9 fan ci weeru juillet atum 2026. Ñu leen di toppee rek mbokk yi la nga xamante ni laa leen limal léegi léegi daat nañuy taxaw ci kanamu àttekat ba mbokk yi démb ci aljuma ji. Mbokk yi, ci seeni ay kàddu nag ka nga xamante ni moom moo di Mor Xari Ndiaye di ab jàngalekat, moom biñ ko laajee ci liñ koy toppee ci dossier bi, dafa itam nag ñëwaat bu baax a baax ci situation am. Nee daal nag moom dafa luwe woon ab studio ca quartier Ngent. Kon yéen a ngi doon dégg fan yële ay borom ñaari tur ya nga xamante ni jàppoon nañ leen ca quartier Ngent ci benn studio. Ak daal lu mënti am, kon moom mi nga xamante ni moom moo di Mor Xari Ndiaye mbokk yi di ab enseignant, moom moo daal di itam nag wax ni daal moo luwe woon studio boobu ca quartier Ngent bu Thiès.
Waaye nag la ko fa andi rek moom moo di affectation biñ ko affecté woon ca Thiès, tax daal mu wut fa ak ab néeg. Waaye xibaar yi nee na encore mu wax ni daal ña nga xamante ni ñoom ñoo di Moustapha Kanté ak Ousmane Ndaw, ñooñu dañ fa doon ñëw rek ngir di fa fanaan. Waaye nag mbokk yi, ci enquête préliminaire yi nga xamante ni amoon na ci confrontation bi nga xamante ni doxoon na diggante moom mii di Mor Khary Ndiaye, Moustapha Kanté ak Ousmane Ndaw, moom nee nañu Mor nangu woon ne kat daat nay Sekk ak ka nga xamante ni moom moo di Moustapha Kanté. Waaye nee na moom bi muy Sekk ak Moustapha Kanté dafa protégé woon. Loolu la xibaar yi xamle. Mu dem encore ba ñu daal: "J'étais le woubi de Moustapha Kanté. À chaque rapport, je protégeais avec un préservatif. Parmi mes co-prévenus, c'est seulement avec Moustapha Kanté que j'ai eu à entretenir des rapports sexuels. C'était la première fois que Baye Talla Diop et Ousmane Ndaw passaient la nuit dans mon logement", a confié l'enseignant. Mbokk yi, moom mi nga xamante ne nag moom moo di Mor Khary, nee na moom taxawaayu jigéen la taxawee woon digganteem ak ka nga xamante ni moom moo di Moustapha Kanté. Waaye nee na moom saa yu tëddaan ak moroomu góoram bii di Moustapha Kanté, neen da doon protégé wu. Waaye nee na nag moom Moustapha Kanté rek la mës a sekkal. Waaw, nee na nag guddi googu moo nekkoon guddi ga nga xamante ni guddi gu njëkk bi Baye Talla Diop ak Ousmane Ndaw ñëwee fanaan ci appartement boobu wala studio boobu, mbokk yi. Waaye tamit biñ ko laajee ci position wu maanaam am la nga xamante ni moom moo di VIH, xibaar nee na Mor Khary Ndiaye a également déclaré être porteur du VIH depuis plusieurs années. Maanaam daal nag moom ay at a ngi nii xamoon na ni dafa am doomu jàngoro boobu. Suivre un traitement antirétroviral et avoir informé son ex-épouse de son état de santé avec le maanaam avant leur mariage. Xibaar nee na laataa muy takk soxnaam soosu sax newoon na ko kat nag moom amoon na doomu jàngoro bi, waaye sax mi ngi doon itam nag faju. Neen daal nag itam sax moom doon na consommer li ngi naan suus, waaw, muy xeeti drogue yi xew léegi rek, mbokk yi. Bi ñu jàllee ci moom Mor Khary nag, mbokk yi, beneen itam nag nit ñëw taxaw ci kanam atekat bi mu di Moustapha Kanté. Xibaar nee na moom Moustapha Kanté li mu xam ne rek moo di daal dinay Sekk ak ka nga xamante ni moom moo di Mor Khary Ndiaye ay at yu bari bari nag. Waaye tamit nag li mu xam ne rek moom moo di xamoon na ni que amoon na VIH boobu. Waaye tamit encore xamoon na ni que sax moom ci séropositivité boobu, mbokk yi, mi ngi ko yëgee gannaaw examen yoo xamante ni amal na ko. Waaye nag ci loolu lépp nee na doon na itam nag protégé wu. Nee na Mor était le wubi et moi la yos. Kon moom mi nga xamante ni moom moo di Moustapha Kanté, kon li Mor wax daf koy dëggal, nangu na ni ko kon moom daal kon ab yos la woon, maanaam góor la woon, Mor moo nekkoon jigéen ci taxawaayam. Mais nee na il me rassurait qu'il n'avait pas le VIH. Neen daal moom mu ngi doon sikk ak Mor, waaye Mor newoon na ko daal man awma benn doomu jàngoro. La première fois, il m'avait conduit dans un appartement à Dakar où on avait trouvé d'autres homosexuels. Neen daal moom ci yoon bu njëkk bi nga xamante ni sekk na ko ak Mor, Mor Dakar la ko yóbboon, te sax foofu aussi fekkoon na fa yeneen partenaire. On est même allé ensemble en Gambie où on a entretenu des rapports sexuels. Mes parents n'étaient pas au courant, raconte le jeune homme. Moom mi nga xamante ni, mbokk yi, moom moo di Moustapha daal nee na nag wër na ak Mor ci dëkk yu bëree bëri, ba Gambie sax sekk na fa ak moom ak yeneen ci ay itam nag moroomu góoram yoo xamante ni daal ñoo bokk benn statut, mbokk yi. Kon moom Moustapha Kanté yokk encore ne Mor sax moom moo ko daal di initier ci milieu boobee. Waaye nee na daal moom ci sax moom la njëkk itam nag sax amee la nga xamante ni moom moo di ay rapport. Ngeen jégal ma ci kàddu yi, xibaar yi demee noonu det. Neen daal nag moom tout le temps dafa doon protéger wu. Waaw, nee na sax xamul moom nan la def ba daal di am doomu jàngoro bi. Les enquêteurs ont par ailleurs découvert dans son téléphone des messages à caractère amoureux échangés avec des hommes. Il a aussi reconnu consommer la drogue appelée suus. Kon moom mi nga xamante ni, mbokk yi, moom moo di Moustapha, nangu na li ñu koy toppee, waaye tamit sax dem ba dëggal encore ni, mbokk yi, moom mi daal dafa doon jëfandikoo la nga xamante ni moom moo di suus. Kanta Baye Talla Diop moom itam bokk ci ñu jàpp, nee na moom daal dinay rejeté nag la nga xamante ni moom moo di acte contre nature yi ñu koy toppee.
Waaye neen daal moom dafa demoon det ci studio ba ngir seeti ka nga xamante ni mbokk yi moom moo di Mor Khary Ndiaye bi mu jigee Ndakaaru Ndiaye. Waaw, neen daal nag moom liñ koy toppee rek moom moo di mbirum usurpation d'identité, ndax yenn saay nee na moom daan na utiliser ay faux profil yu jigéen, maanaam sax ngir attirer ay góor, ngir itam nag jël ci ñoom xaalis, waaye tamit sax jaarale ko ca la nga xamante ni mbokk yi moom moo di appel vidéo yooyu mu daan amal. Mu am ci itam nag mbokk yi keneen koo xamante ni ñu ngi koy wooyee Ousmane Ndaw, moom liñ koy toppee te nag daf ko daal di weddi. Waaw, moom neen daal dafa demoon rek ci logement wu ka nga xamante ni moom moo di Mor Khary, kon doon donte xaritam la, bi mu wàccee la fa jaar. Mu ne nag j'ai trouvé là-bas d'autres, maanaam les autres, et on était en train de discuter, ñu doon waxtaan noonu. Neen daal nag moom amul benn relation ak ka nga xamante ni nag moom moo di Moustapha Kanté ak ñeneen ak ñeneen. Nee na itam nag moom daal consommé wu drogue, moom daal dem rek moo ko fa yóbbu. Ak daal lu mën ci am mbokk yi, neen daal ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñu di juróom benn nit yooyu daal ñoom ñoo nekk ndoo woon ci la nga xamante ni moom moo di studio boobee nee. Waaye daal ak lu mën ci am ñaar ràññee nañ leen ci, mu di Papi ak Fallou. Ñoom sax dañoo daal di itam nag dawoon gannaaw bi ñu sotee la nga xamante ni mbokk yi moom moo di balcon boobee nee. Procureur daal di jël kàddu mbokk yi ci itam nag procès boobee nee. Waaye itam nag mbokk yi ñëwaat ci kaw ka nga xamante ni mbokk yi moom moo di Mor Khary Ndiaye ak Moustapha Kanté, ñooñu nga xamante ni mbokk yi dañu leen toppee mbirum acte contre nature, consommation de drogue ak tamit nag mbokk yi wasaare doomu jàngoro bi di VIH. Ak daal lu mën ci am mbokk yi, procureur nag jàpp nañ sax ka nga xamante ni mbokk yi moom moo di Talla Baye Talla Diop dafa itam nag waroon répondre ci accusation ya nga xamante ni dañ koy toppee rek moom moo di mbirum association de malfaiteurs, usurpation d'identité ak tamit nag la nga xamante ni mbokk yi moom moo di détention et usage de drogue. Waaye ka nga xamante ni nag mbokk yi moom moo di Ousmane Ndaw, moom itam nag mbokk yi sax dañ koy te nag waroon maanaam déclaré coupable ca la nga xamante ni mbokk yi moom moo di mbirum association de malfaiteurs. Ak daal lu mënti am, procureur nag ginnaaw bi mu waxee loolu sàkku daal yoon daal di tëj 5 atu kaso yoo xamante ni moom moo di Mor Khary Ndiaye ak Moustapha Kanté, 3 atu kaso ci ki nga xamante ni mbokk yi moom moo di Baye Talla Diop, waaye tamit nag mbokk yi 2 atu kaso ci ki nga xamante ni mbokk yi moom moo di Ousmane Ndaw. Mbir mi nag mbokk yi jamono bi ñu ngi xaarandi rek mbir mi àgg ci bis biñ koy délibéré, mu di 24 ci weeru juillet atum 2026, ngir nag ñu xam mbir mi fan lay mujjee ci kanam enquêteurs yi. Waaye daal ak lu mën ci am mbokk yi, mbir mi nag ci fàttali sax bindoon nañ ci ab article bu yaatoo yaatu wax leen un peu na mu demee woon. Mu am itam nag mbokk yi sax encore beneen dossier sax bu nga xamante ni parallèlement ñu ngi koy xaarandi foofee ne ca tribunal bu Thiès mbokk yi xaw a méngoo ak mbir mii nii. Kon daal fii la mbir mi yemagum, lu ci besaat incha allahu rabbi daañu ci ànd ak yéen mbokk yi. Xam naa dañuy ñëw ak yéen nag mbokk yi ci seen motivation du jour, nga xam ni démb tàmbali woon nañ ak yéen ci seen faram-fàcce téere bii nga xamante ni moom moo di Kun Kaatiman bu Serigne Touba, mu di motivation bu am solo. Ndax daal mbokk yi tey ñu ngi ci bayit bu Serigne Touba wax naan la tastaxil bi risqi is rabbul wara mutakafilun risqa allazi yata'allamu. Serigne Touba ndax koo xamante ni dafay sàkku xam-xam mbokk yi bu mu soxla woo wërsëg. Waaw, dinaan man maa ngi jàng ndax naa am xaalis ak yooyu, wala damaa ngi jàng damaa war a am nangam. Déedéet mbokk yi, yow ca la nga war a nekk nekk ci rek. Booy sàkku xam-xam, booy jàng liggéey sax di jàng métier, yow bul wut xaalis, ndax Serigne Touba nee na wërsëg mu ngi ci loxoy Yàlla. Waaw, yow la nga war def def ko rek, le reste nag nga bàyyi ko ci loxoy suñu borom subhanahu wa taala. Ndax nag bayit bi mbokk yi day demaat ci alquran li Yàlla wax naan wa ma min dabbatin fil ardi illa alallahi rizquha. Ndax mbokk yi lépp lu Yàlla bind ci kaw suuf Yàlla moo yor wërsëgam. Gis nga fii ku la ne maa la yor, ne ko Yàllaa ma yor. Dafa am benn góor bu ma ne doom, ma ne ko naam, mu ne ma Yàlla bi muy maye ñaan xewul. Ma ne ko papa luy loolu? Mu ne ma fii képp ku ñu ëmb ci biiru yaayam, boo waree lekk dina lekk, boo waree naan dina naan, te du génn tàllal kenn loxo. Fa mu nekk la ko wërsëgam di fekk. Kon doom àdduna jërul yàqamti. Man ko wax nga dëgg baay. Kon Sëñ Tuuba li mu wax moo di boo waree sàkku xam-xam sàkkul xam-xam, boo waree sonn sonnal, mais kantaan ak wërsëg mbokk yi nañ ko bàyyi ak loxo Yàlla. Te nag kon moo tax Yàlla ne wa ma min dabbatin fil ardi illa alallaahi rizquha. Yàlla lépp luy dox ci kaw suuf Yàlla mooy wërsëgam. Mais firnde gi moo di mbokk yi, Yenn saay doo dem ci àll ba gis ay xorondong toog, ñu gis fa dugub. Pourtant dugub boobu moo leen fekk si ñoom, fekk ni wuñu maanaam la nga xamante ni moom dugub boobu. Kon noonu la wërsëg mel. Moo tax Sëñ Tuubaa ne mbokk yi, bul itam nag soxloo wërsëg, ndax Yàlla daal mbokk yi, képp koo xamante ni daal gëm nga ko, yow jàng rek bu dee. Waaye ba tey rek mbokk yi, Sëñ Tuubaa ne waxsal ilaahi li diinihi mutaxaafizan is laa yanaalul ilmu aasin mujrimu. Sëñ Tuubaa nee na nga itam nag fexe daal. Nee na nag kon yow mi ragal Yàlla wala yow mi sax xam-xam, na nga ragal Yàlla, waaye tamit nag nga moytu ndikundoo lépp loo xamante ni Yàlla daf la koo tere, waaye sàmm bu baax a baax la nga xamante ni nag moom moo di diineem ji. Xam nga mbokk yi, dafa am benn téere Laxdari, su ma jumul am na nu mu ko jàngalee. Waaw, an yu xaafisa ala xududillahi. Waaw, maanaam Yàlla dafa am ay frontières yoo xamante ni mbokk yi daf ñu ko tegal ngir nag ñu bañ koo tëb. Ku ko tëb rek di nga am maanaam bàkkaar ak yooyu. Moo tax Sëñ Tuubaa itam nag bàyyiloo ñu xel daal, képp koo xamante ni yaa ngi sax xam-xam daal, na nga topp la nga xamante ni mbokk yi moo di li Yàlla digle, nga moytu itam nag la nga xamante ni moo di li Yàlla tere. Nag lii njëriñ bi moo di mbokk yi, képp koo xamante ni da ngay sàkku xam-xam, boo moytoo lépp luy tooñ, boo moytoo lépp luy lëndëm, boo moytoo lépp luy ay itam nag lu mel ni ay njaaloo, lu mel ni ay bàkkaar ak yooyu noonu mbokk yi, da ngay am leer ba loo jàng rek day gaaw mokk. Moo tax kon Sëñ Tuubaa moytu noonu ndaw ñi lépp loo xamante ni daal dafay gàllankoor yoonu ndaw ci wàllu wut xam-xam. Te Sëñ Tuubaa itam nag nee na mbokk yi, naa il kawaiba wal xawaaniya wa atazil intadun minha min raddan la taslamu. Waaw, Sëñ Tuubaa nag fii dafa moytuloo képp kuy sàkku xam-xam na nga moytu jigéen. Waaw, ndax xam nga tey ji loolu boo ko jegee rek mbokk yi, dalay yóbbu foo xamante ni daf lay jëlee ci sàkku xam-xam, mën na laa réeral, sa xel day tëju, dootoo jàng lu ñëpp xam. Moo tax kon Sëñ Tuubaa ne daal na nga moytu di ko jongoma yi. Waaw, loolu nag moom ndaw yee ko moom, képp koo xamante ni daal da nga toll ci sax xam-xam, na nga moytu yu bëree bëri. Waaye itam nag Cheikhul Xadim tëjee ko nag ci bayit bu siiw bii nga xamante ni mbokk yi, yaakaar naa ñëpp ko xam, mu di laa tastari dunya bi uxra yaa fata man baa a nuuran bi dujaa fasa yan demu. Yaakaar naa nag xaaj Moussa Dia juumuma, ah Moussa, bu dee damaa juum rek nga gàgganti ma incha allahu rabbi. Sëñ Tuubaa neen laa tastari dunya bi uxra yaa fata man baa a nuuran bi dujaa fasa yan demu. Kon moo tax Sëñ Tuubaa ne bul jëndee àdduna ngir àllaaxira. Am na ñoo xam ni mbokk yu àdduna jaral na leen lu ne, jaral na leen ñu dund di am xaalis, di am ay milliards, am ay wit wit, seen compte bancaire fees mbokk yi, xale yi wër leen. Waaye loolu lépp mbokk yi ci àdduna la yam. Kon moo tax Sëñ Tuubaa ne daal bul topp mukk sa bakkan. Waaw, loolu nag boo koy firi da ngay ne bul topp sa bakkan ba mu duggal la itam nag ëllëg ci biir jahannama. Kon lépp lu Yàlla tere mbokk yi nañ ko moytu. Bu la Yàlla ne bàyyil lii rek, bàyyil lépp rek loo xamante ni dégg ngeen dafa xaram. Sëñ Tuubaa ne nanga ko moytu, ndax loolu boo ko jëlee rek dangaa jëndee sa àdduna maanaam alaxira. Xam nga Sëñ Tuubaa lu mu tëjee moo di man baa anuuran bi duja parce que yan damu. Képp ku jëndee lëndëm maanaam mbokk yi, wala maanaam képp ku jëndee leer ak lëndëm, xamal ni ëllëg di nga ko rëccu. Waaw, nga topp sa bakkan det di def lu la neex, ëllëg ci biir mbokk yi di nga toog fu kenn nekkul, ah mbokk yi nga mat sa baaraam. Te nag loolu Cheikhul Xadim nee na nañ ko moytandiku bu baax a baax. Kon nag mbokk yi mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey motivation du jour. Maanaam Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp, ndokkeel ñëpp nag ci màggal gi, macha allah, ñaan Yàlla, Yàlla nga ko fekkee tal ko incha allahu taala. Mbokk yi, rendez-vous suba ak jàmm ci seen motivation beneen, ànd ko spécial safar, macha allah. Mbokk yi nag di leen fàttali rek terrain yu am solo yi nga xamante ni Thiès Habitat moo koy jaay, ami ci am suñu ko dina bopp lotissement bu am solo bu nga xamante ni ay terrain wu 225 mètres carrés la, 1 million 200 lañ koy jaayee, am ay kayit yu wóor. Boo jëndee ñëw la sa terrain, bu la neexee suba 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 mën nga ko fondement xaar. Waaye nag amagul courant, amagul ndox, waaye suuf nag mbokk yi du sori, boo ko tabaxee yàgg-yàgg ay nit fekk la fa, macha allah mbokk yi. Kon daal ku ci am bëgg ay information rek mën nga ñu message ci 76 290 40 33. Mbokk yi, nuyu mbooleem ñi nga xamante ni nag ñoo ngi doon bàyyi xel, nuyu yaay émission bi Adja su koy Diouf, ziar ko bu baax a baax, macha allah. Xaj Maoor Mbaye ñu ngi koy nuyu bu wér, nuyu itam nag bu baax a baax, macha allah, Thierno Ibrahima Dia, xalifa Thierno Abou Dia bu Thiès, ay rakam ñoom Thierno Amadou Dia, ñoom Thierno Ousmane, ñoom ñëpp ziar leen bu baax a baax. Noonu itam nag laay nuyu bu baax a baax Oustaz Medoune Diop, Oustaz Diaspora bi, ah Imam Mansour Diouf bu Tivaouane, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Nuyu tamit nag bu baax, macha allah, sëñ Sidi Ahmed Si bu sëñ Babacar Sy Mansour, ñu ngi koy nuyu bu wér. Nuyu itam nag bu baax a baax, macha allah, Adja Ndeye Ndiaye Monaco, maa ngi koy ziar bu baax a baax, di présidente de Jam Tukulóor. Nuyu tamit nag soxna Maam Jaara Njoon, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha allah. Ah, Jaata Claris, waaye nag ziar Alaaj Cheikh Thiam, maa ngi koy nuyu bu baax. Alaaj Ibrahima ngi bëgg fàll, moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu wér, macha allah. Noonu itam nag mbokk yi laay nuyu bu baax a baax, macha allah. Xaaj Moussa Dia ca Kidira, maa ngi koy ziar bu wér. Jaaw Barcelona, nuyu nag soxna Aminata Dieng, ah, borom màggal gi, maa ngi koy ziar bu wér, macha allah, di ko ndokkeel ci màggal gi. Nuyu tamit nag bu baax a baax soxna Awa Xuna Chir, Xaaj Modou Soumaré, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Ah, ak rek mbokk yi, képp ko am te ne rek yaa ngi bàyyi xel, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, macha allah. Kulim doojum ndax dul matal. Mbokk yi, ngeen di am jàmm, mbokk yi, ñuy am jàmm ba suba ak jàmm, incha allah. Jërë ngeen jëf ci.